Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, yaay booy.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant sunu Borom bu baax.
Nga gisee actuellement équipe bi fi mu toll, am nga ci confiance wala amoo ci confiance?
Ah, ñun de dañoo nekk ay jullit, nekk ay Sénégalais, bëgg sport di ko dund. Waaye nag liñ ci mën a wax mooy liñ bëgg a wax lépp duñ ko fi mën a waxee, mais li wax li xamante ne rek moo jot. Équipe bi, bu ko Sénégalais jàppalewul du dem. Sénégalais moo mën jàppale équipe ba mu dem, mais bu fekkee Sénégalais moo na ma xeex équipe bi, kon Sénégalais fu mu jëm? Dama ne doomu Sénégal bu nangoo toog Sénégal, nga doon Sénégalais, ñu war la fay xaalis nga yàqal ma équipe buñ gañe wala fédération buñ am ndam, Sénégalais bi mooy ñàkk ndam li wala yow yaay ñàkk ndam li. Léegi ki am fitu man say mbiri maam wala nga def nga nekk bu xaab wala maa man nit nangu laa fay, même bu la bëggee fay ay 80 nangam milliards, waru laa jaral ngay liggéey équipe nationale pour mu am ndam. Bu ñàkkee ndam, ku ñàkk ndam, moom mi ko def rek ci la bokk, moom mi man ci la bokk. Nit bu ñëwee ci yow dama lay fay nangam pour nga yàq équipe bi bu mu am ndam, ndax lan? Xeexu biir Sénégalais bañal na ko, duma ko def. Man dama bëgg sama dëkk, bëgg sama dëkk évoluer. Sport su ma jaralee nga may fay xaalis ma yàq équipe bi.
Kon da nga jàpp ne dañuy xeexante quoi.
Non, ci biir am na ñu fi nekk di fay nit xaalis, di fa yóbbu ci ay tuxu jàmbur, ñuy liggéey équipe bi pour mu am ndam, di liggéey joueur yi pour buñ mën a football. Joueur yi ñu nekk Europe di liggéey di football foofu normal, ñëw Sénégal duñ mën a daw sax daw diggante feek 1 mètre. Dañ leen di liggéey te ñi liggéey ay Sénégalais lañ, duñu ay Européen de, Sénégalais comme ñoom, xam seen tur yi bàyyi xam seen turu ndey, ñoo la ñuy liggéey pour mañ dara. Léegi nu ñuy xañee Sénégalais bi ndam, bëgg ndam ñoom fu ñu jëm? Man dama ne ki nangoo doon nit taxaw taxawaay Sénégalais, nga ne man mën naa utale feneen foo liggéey pour na ma nit fay ma yàq équipe nationale. Gàcce gi yow la, man la, keneen la, ñun ñëpp ko bokk. Nit ñi dañuy daw bu bëgg a dee ñu yàq ko. Am nañ ay joueurs yu baax, am nañ xale yu ne football. Arbitre duñ ci basé wu, duñ basé wu ci leneen lu dul entraîneur bi yor suñu équipe bi. Équipe bi li mu ci mën mu ngi koy def, mais dama ne ba fukk di gas fukk di suul wax du am. Te ñun ñu ngi ut pour defar, am ñuy yàq. Ñun laa bëgg ñu bàyyi li ñuy def, nañ arrêté loolu ñuy def. Nit ki mun loo ko bàyyi mu bàyyi club am, nga def fay ko mu ñëw Sénégal di muye mayam di football, nga dem ci sëriñ di ko liggéey pour mu am gàcce wala mu bañ a Moo ci am, moo ci am bu baax.
Mystique bi def ci bari daal.
Déglu bu baax li ma lay wax, moo ci am. Te nga gëstu bu baax, dugg si site bi internet bi, nga dugg fa nga gëstu, da nga gis ñiy liggéey Sénégalais pour nga am ndam. Mais loolu pour lan la? Ok, merci beaucoup.
Ah, man de li ñuy fubal nii, wax dëgg Yàlla, aw ma ci yaakaar. Li ñuy fubal nii, ah, aw ma ci yaakaar.
Lu tax nga ne amoo ci yaakaar?
Ah, parce que mais équipe bi fi mu toll nii duñ dañ défensif de trop, mais meilleur at ba Sénégal es bi nii, le problème qui se pose mooy gis nga ñun ñëpp fubal nan, man fubal naa, kii fubal naa, mais Aliou Cissé dañu yàpp man pour man.
Da leen yàpp.
Non, pour man dañu yàpp. Ndax Aliou Cissé, yow, ñun ñu ngi soxla ay but, lan ngay génne ay défense di dugalaat défense? Ñun loolu la ñuy doyaat ay défense, mais doo renforcer suñu milieu terrain offensif wala suñu attaque. Ah, bu ko defee ñun ñu am but. Fi mu toll nii yow da ngay léegi da ngay seetaan Sénégal sax, yow maanaam da ngay seetaan Sénégal sax sa xel du dal, mais loolu du football.
Mais est-ce que tamit jotul yéen peuple bi ngeen gën ko ñaax pour moom mu gën a am confiance, mën a xam li muy def?
Non, ñun loolu la ñuy ñaan, ñun loolu la ñuy ñaan. Mais gis nga nit boo dëgëree bopp, dëgër nga bopp, parce que da ngay dégg ñaan Aliou Cissé dafa dëgër bopp, dafa dëgër bopp, mais affaire du question dëgërante bopp, parce que ñun ñoo bokk Sénégal. Moom moomul équipe bi, man moom ma équipe bi, keneen moomu ko. Maanaam ñun ay supporters lan, parce que man pour man supporters yi sax ñoo ko war a mën a gën a bëgg ka coach bi. Ñun nag buñ ko bëggee, joueurs yi ñoo nu ko war a mën a gën a bëgg, ñun ñoo nu war a jàpp, parce que gis nga nu Sadio Mané am na fu muy toll foo xamante ne si kenn waratu ko wax fii ngay taxaw. Moom dafa war a nekk joueur boo xamante ne si fu ko neex mu daw, fu ko neex mu laaj bal. C'est ça le problème.
Mais gis nañ ni bi passé dañ ko boole ak trois joueurs yoo xam ne
Mais nag gis nga tey, gis nga dama lay xam benn affaire, gis nga équipe du benn joueur moo koy fubal. Équipe la 11 11 la. Mais bu trois joueurs, trois joueurs buy manqué kenn, mais en fait kon léegi manqué nga deux joueurs. Léegi nag pourquoi ñeneen ñi mënuñu jéem a génn feneen? Mais ñun fi mu toll nii Ismaïla Sarr dañu manqué. Ismaïla Sarr dafa feeñ carrément ci équipe bi. Tey bu fa nekkoon ñu ma trois joueurs yooyu bu ñu manqué kee moom day jaare feneen. Am na ñoo xam ñoo war a jël ak équipe bi. Du question de ay toilette. Ñun ñëpp xam na ne ay professionnel la, mais du question de ay loolu la ñuy jaay ci terrain ba. Gis nga football Coupe d'Afrique fii moo gën a metti que football ka fële. Mais fii boo fi ñëwee nag da nga war a doon benn gaynde, benn dër bi nga war a football, parce que dootul wanewu ñoom li ñuy am, ñoom nin mel mel nan ka du dañ, parce que ñoom ñëpp ay professionnel lan, ñoom ñëpp nangul na leen kat di leen ñaanal ñu yokku ci. Mais le problème mooy fii football fii dafa metti.
Fii fa am engagement moo ci am, benn engagement bu métti moo am Sénégal ci kii Afrique nii, pour football Afrique moo ci am.
Ban classement nga xalaat ni mën na ko def pour atteindre li mu bëgg?
Non, classement bi moom lay dépendre. Man tey su ma ko waxoon sax, man moom du ko def. Waaw, c'est ça le problème. Moom classement bi ci moom lay dépendre, mais le problème qui se pose rek mooy moom sax duggul ci terrain bi. Aliou Cissé duggul ci terrain bi, moom li muy xalaat lay def. Mais tamit des fois nay nangu nit ñi di ko critiquer, parce que loolu moo baax ci équipe. Ñun bi ñuy football dañuy nangu ñun ñuy critiquer, ñu ñuy wax fii ngay taxaw, lii ngay def ak lii ak lii. Boo ko deful, coach bi woo la ni la lii ak fii ngay taxaw. Mais fekkee da nga bëgg a toog rek def nii, jékki-jékki génn défense, dugal défense, génn milieu, dugal milieu. Non, non, football dafa am foo xam boo fa tolloo soxla bii da ngay sacrifié wu. Jar na di nga dem ba benn instant nga def trois défenseurs, yokk sa attaque, ñu football, équipe bi jëm kanam. Mais Eva moom dafa mel ni moom ni mu daan footballé rek la bëgg a teg suñu équipe bi, défensif. Ah voilà, défensif, équipe défensif. Non, non, mais Sénégal meilleure attaque la war a nekk. Mais ins bi nii question la ay défense moom am nan ko ba mu doy, mais attaque bi lan war a wax. Te gars yi dañ xaw a, man pour man nag ins bi gars yi dafa mel dañ leen téye, xaw ma seen football dafa yéex. Foo war a def ay une touche, deux touches, ay 1000 touches nga fay def, wala taxaw di xalaat ay passe. Xoola démb dañuy football football boo xam ne si ay jël bal jël la sànni, ñee jëlaat sànni. Loolu ban football la? Bal da nga koy jël nga tekka di ko jaar gauche à droite ba gis yoon nga dugal ko fa. Sadio Mané essayé na ko fa benn ñaar. Sadio Mané bu jëlee responsabilité am ban trois jours yi ngay wax noonu sax mënuñu ko téye, parce que da nga koy gis day jël bal ni fii laay jaar, daf fay jaar, te bu fa jaarul am coup franc. Mais pourquoi mu koy gën a répéter di essayer? Non, blâmer ma sama dernier moom mooy Yàlla nu Yàlla defal ndam rek ñun ñëpp. Waaw, ya am nañ yaakaar pour Sénégal jël coupe bi, Yàlla nu ko Yàlla defal. Fi mu toll nii moom dañuy dem ba càppaandaw ga rek yaakaar tas. Yàlla bu yaakaar tas ren. Ah, sonn nan de.
Yaa ngi seetaan football?
Maa ngi koy seetaan.
Naka nga gis sa équipe li mu joué?
Sama équipe bi yoon zéro.
Bi yoon zéro.
Waaw. Ah, doy na waar. Seen affaire daal moom fi mu ne nii yaramu ñëpp a dee. Sénégal bii heure doon na fekk dëkk bi di riir. Ku nekk di supporter boor, mag ñi di supporter boor, xale yi di supporter boor, ku nekk di supporter boor. Waaye bi yoon suñu joueurs yi daal doy na waar daal. Waaw.
Kon yow amoo confiance que ni ñoom mën nañ la indil tey coupe bi?
Bëgg naa ko de, te maa ngi koy ñaan, yal na ko Yàlla def. Ndax suñu coono ci dëkk bi, te coupe war na mën a dugg nag ci dëkk bi. Ni fi muy dugg, ñooñu gënu ñoo mën a liggéey, gënuñ ñoo baax ay joueurs. Man depuis temps Rose Mendy, ñun dañuy kii, dañuy supporter. Ay mag lañu, ay jigéen lañu, waaye dañuy supporter depuis ay xale lañu, ñu ngi supporter. Waaw.
Tey yan message nga xam ne tey boo ko kiiwee Aliou Cissé tey, loo ko doon wax Aliou?
Ne ko na góorgóorlu, mu seetaat équipe am bi bu baax. Waaw, na seetaat équipe bi, na ubbeeku, waxanteeg ñoom, seetaat équipe bi, fecc kanamam nag.
Ay, nga gis Aliou Cissé day fas kanamam.
Dafa fas kanam gi, day fasu. Na fecc kanamam bi. Football bu Sénégal bu amoon, kenn du, ñëpp la ñuy tëj. Football bi tant que jeexul kenn du ubbi. Waaye léegi dafay mel ni sax ñun demuñu kii coupe d'Afrique. Xam nga loolu doy na waar, neexul. Ah, kon nag yal nañu Yàlla jàppale coupe bi daal. Ndam li, ndam li fii daal lañ ko bëggoon. Waaw, ñun daal ñu ngi séenu daal. Waaw, ba léegi nag ñu ngi séenu daal, yal nañu Yàlla indil ndam li daal. Waaye nañ seetaat seen joueurs yi.
Ñu bari nee nañ dañuy fo joué wu.
Doy na waar. Li ñëpp a wax nag mooy dëgg. Li ñëpp wax ñooy dëgg. Ndax neex nee nañ nag dañoo feebar, am na ñoo xam ne dañoo feebar ak yooyu. Waaye ñi feebar dinañu góorgóorlu waay. Ndax billet yi ñuy dem ak avion yi ñu leen di yóbbu metti na lool, te seen dara manqué wul. Seen dara manqué wul, nañu góorgóorlu. Waaw, nañu góorgóorlu daal. Bi yoon moom daal bëgg nañ daal ñu góorgóorlu, dimbale ñu coupe bi daal na dugg Dakar. Mu duggee jàmm, mu jéggu ñu nag bépp mbooloo mu jullit. Sonn nañu boobu ba léegi mosu fee dugg. Yal na Yàlla defal ndam li mu dugg si. Waaw kay, kontaan ci yéen rek nag, macha Allah. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla defal jàmm.
Soxna si, boo leen bëggee dégg-dégg, équipe bi dañ ko war a soppi daayira benn yoon ñu pare ci quoi.
Dañ ko war a soppi lan?
Dañ ko war a soppi daayira benn yoon ñu pare.
Lu tax nga ni ñu soppi ko daayira?
Parce que Sénégal yi dañoo sonn. Chaque instant ñu ne la ça, la prochaine fois sera la bonne. Prochaine fois boobu gën a dee. Il faut que itam que ñu arrêté di pleurnicher toujours sur des détails yoo xamante ni amul sens. Chaque instant bu ñu gagné équipe bi wala équipe bi produire jeu, ñu indi la benn fait. Te équipe yi foo dem yëpp yi nga am jafe-jafe yi nga am, ñoom ñëpp loolu la ñu am. Loolu nag jot na ñu ngi naan expertise locale, expertise locale, expertise locale boobu bi ñu fi ñëwee ba léegi gis ñu résultat. Certes mu ngi am ay résultats, mais pas avec la manière. Te loolu lu ruslu la. Ku wax Sénégal tey neel Sénégal c'est un leader africain, premier pays.
Te boo football yi terrain bi doo gis jeu boobu. Nit mën nañ la gagner sax, nga football, ñu xam ne ni kii football na football bu rafet.
Kon yow daal da nga jàpp ne ñoom joué wuñ normal.
Joué wuñu normal, amuñu coach. Comprendre nga? Non, Aliou Cissé coach la, comprendre nga? Mais coach bu deful lu mu warul def wala xamul lu mu war a def, loolu du coach. Parce que coach lu boo dégg coach, da nga dégg, da ngay xam sa équipe bu nekkee ci temps fort wala leneen wala remplaçant yi nga war a def nga def ko. Mais chaque instant ay détails la. Te Aliou Cissé, lu ma ci gën a jaaxal, loo ko wax am na tontam. Yaa ngi dégg? Nit nag boo nekkee ci ay jafe-jafe wala boo laajee, da ngay nangu ne laaj nga. Te nit, tant que tu n'as pas reconnu tes erreurs, tu ne pourras pas, yaa ngi dégg, te refaire pour la prochaine fois. Sénégal yi nag sonn nañ, tàyyi nañ. Chaque instant ñu ne la la prochaine fois sera la bonne. Il n'y aura pas de prochaine fois. Équipe bi su fekkee nii la ñu soppi ko dayra. En plus de cela, les internationaux ñu jógee Europe di ñëw, ils sont là pour mouiller leur maillot pour leur patrie. Te da ngay gis ne ni engagement bi ñu am Europe ak bi ñu am fii, c'est pas la même chose. Certes, européens ñoo leen di fay, mais fii seen terre natale la. Fii la ñu Respecté wuñu Sénégal, qu'on se dise la vérité.
Yaakaar ne ñoom respecté wuñ Sénégal quoi.
Il faut arrêter les détails. Détails yi dafa bëri. Sénégal dañoo bëri détails. À chaque instant ñu naan la, surtout boo xoolee supporters yi sax nga xam ne sonn nañu. Chaque instant dañ ci def lu ñu war a def, ñu toog supporter équipe nationale. Ñu demee ñu laaj foofu, ñëwaat ñu naan la la prochaine fois. Quelle prochaine fois? Il n'y a plus de prochaine fois, il n'y a plus d'excuses. Dañ def li ñu war a def. Bu ñu ko mënul, bu ñu ñëwee équipe bi ñuy soppi ko daayira, kenn ku ci nekk xam fi nga jëm. Wasalaam. Sama dernier moom mooy li ma wax rek, comprendre nga? Drapeau national lañ fa yóbbu. Bu ñu ko mënul défendre à 100 %, nañ ñu joxaat suñu drapeau, jox ñu suñu moyen ñu leen joxoon. À chaque instant dañuy dem sans pour autant rendre au peuple les comptes. Yaa ngi dégg? Ils ont des comptes à nous rendre. Supporters yi dañoo sonn, Sénégal yi dañoo sonn, dañoo tay. Bu ñu mënul ñu baax, ñu ñëw toog ñun ñëpp ñu yem ci képp.
Footballu Sénégal.
Man dama dul football. Man duma sax seetaan football, xaw ma football. Gëj naa koo seetaan ci jamono yi ñoom bokkaande Cerno Yum.
Lu tax nga gëj ko seetaan temps boobu?
Damaa gisat lu ma doy, gisatuma lu ma doy. Gars yi dañuy fo rek.
Mais citoyen nga.
Ah, man daal ab Baay Faal laa. Waaye sama yoon newul ci football nag, wax dëgg ci Yàlla soxna si. Boo bëggee dégg-dégg, tayal naa koo seetaan sax.
Da nga amatul confiance moo tax nga tayal ko seetaan.
Seetaan daal dama boolewuma ko ci sama bagage. Fa ma teg sama yoon. Xëjoowul ak leneen. Maam Serap Fall kenn mënu koo booleeg leneen. Kooku rek la, moom dong la. Mënuma koo booleeg dara nag. Du amatuma leneen lu may seetaan, amatuma leneen lu may déglu. Cheikh Ibra rek. May sa bigge Kumba Fall njëñ ma déggante ma man la. Jànn tak. Waaw Fall.
Sénégal baax na.
Baax na.
Baax na.
Baax na.
Baax na, am na, man am naa si yaakaar. Nit ñi il fallait que ñu tey quoi, parce que nit munoo dem ak pression, munu nekk. Yàlla def na man jaar naa si football, xam naa lan mooy football. Bon, du ma ne carrément joueurs yi xamuñu dara wala defuñu lu ñu mun. Un Sénégal am nañu jafe-jafe départ bi mooy lan, loo xamante ne mosul dal benn équipe Sénégal. Ñaata joueur ñoo xamante ne daal na feebar, te nga jóge encore si feebar, c'est pour nga ñëw di football, bugg am li nga bëgg à 100 %. Yàlla moo la mën a jumbal si côté boobu. Te Sénégal nañu mànkoo ñaan joueurs yi, bu leen di fitina, bu leen def leen.
Mais moom lan moo tax mu xam ne joueur dañoo feebar ba pare mu di leen kii classé?
Non, bu ñu ñëwee Sénégal defuñu match amical, préparé ñu équipe bi. Ku nekk ñëw na, ñu xoolal ni ma kaama na nga feebar, kii dafa feebar, kii dafa feebar, ñu jël leen teg leen fële. Heure yi ñuy fële encore Sénégal ay une heure nga jóge fële, préparé au match, defoo match amical, nga ñëw rek football pour gagner match officiel, yombul si jour. Waxuma la une heure, mais 3 heures du matin nga dugg si terrain di football ay quelques minutes, loo ay sa mënin day des. Te encore ñun Sénégal ñam amuñu leneen lu muy dégg kër kii xamu dara, kii xamu dara. Kan moo xam? D'abord équipe bi lu ñuy def, lu ñu mun. Aliou Cissé ñu ma war a classé, ñu ngi leen classé. Système de jeu bu ñu may gis, man gis naa ko mu ñu ngi football. Mais xëy na d'accord, Sénégal moo yombul, moo yorul yoru équipe bi, neexul yor équipe bi, parce que ñëpp entraîneur lañu. Même bu gagné sax ni ma ni ne kaama non, dafa gagné facilement.
Mais kon yow su ma déggee sa wax, yow am nga yaakaar ni tey Sénégal war na mën a jël coupe?
Yaakaar naa ko, mais boo ko xoolee si ginnaaw li ñu jógee ak joueurs yi ni ñu jógee, Ñun Sénégal, jafe-jafe mu am benn équipe bu ko am. Ñaata joueur ñoo manqué équipe bi? Suñu yaakaar ñu bëri di ñu tëdd feebar. Man de, si sama gis-gis ak lu ma gis mooy Sénégal ñaa ñaan suñu joueurs yi ñu bal leen pressé, parce que match boo pressé sa joueur rek day affolé, du xam fu fa lay taxaw. Terrain dafa yombul. Supporter bu taxaw ci kaw di seetaan ak ku nekk biir di football bokkul. Xam nga manko bi ne xool yi doon benn, ni ñaan équipe bi ñu gagné.
D'accord, sa dernier mot.
Wasalaam rek, Sénégal ñu doon benn rek, ñu jàppale équipe bi, c'est ça.
Merci beaucoup.
Non, pour l'instant daal vraiment li ñu football ah doyagul suñu xel, ndax boo xoolee équipe bu xam ne nii monde bi, Afrique moo ciy pay. Ah, nga demee nii sa premier match da nga fakkasalu, dernière minute nga am penalty dugal ko, ak cadre yi xam ne ni moom la équipe nationale yore. Ci sama gis-gis, ah, doyuma. Équipe boo tudd rek ci Europe, ponkalam joueur sénégalais ma nga fa international titulaire di def lu ne, ñëpp ne ñoom ñoom la, ñoom la. Surtout Sadio Mané mii xam ne ni donc moom la ñu def mu yor ballon d'or africain, nekk suñu ballon d'or Sénégal, di def lu ne nag, ñu di ko dégg fu ne, jël coupe d'Afrique, astafurlah, jël coupe d'Europe, championnat ah ci Liverpool, nekk fa lu ne nag. Ah, buñ dikkee ba fii tey Sadio Mané di nelaw ci terrain bi, bon, ñëpp la ñu maase nag ne Sadio Mané pour l'instant nii moom ñëwul pour coupe d'Afrique, ndax gisuñu ko fan doon séentu Sadio Mané, moom gisuñu Sadio Mané. Ah, ma dikkaat nag tuuti ci entraîneur bi, moom maninam ba léegi ñun gisaguñ ko.
Aliou Cissé.
Aliou Cissé, gisaguñu maninam, ndax lan nga yor équipe 7 ans mais mënuma génneel 11 départ yoo xam ne nii trois matchs yooyu 11 départ yooyu moom ngay aligné, man gisaguma ko.
Kon ci classement bi moom moo baaxul wala lan mooy problème bi?
Classement bi moo baaxul, classement bi moo baaxul. Kon donc kat la mënut a génne 11 départ, trois matchs nga tege 11 départ yi xam ne xale yi sax dañuy xam ne kat Aliou Cissé 11 départ am lii la, amuñu ko ca, gisaguñ ko ci Aliou Cissé. Xaw ma nag peut-être donc day jàngaat pour lii, mais ñetti match yor international yi toll ni équipe nationale, benn bii nga ci dugal di naagu ne donc kat jagam qualifié naa, maa jël pied ci poule bi. Non, kooku défaite la ci Sénégal.
Mais foogoo ni jàngaat tamit c'est trop tard?
Non, jàngaat moom c'est trop tard, soxna si. Jàngaat moom jamono ji moom c'est trop tard, ndax fi ne nii moom àgg nañ ci cappaandal gi, amul match nul, amul nul. 90 minutes gagné woo, gagné wul la, da ngay dem prolongation. Boo fa jógee série tirs au but, te ñun série tirs au but jiguñu, ndax amuñu ay tireurs yu xam ne nii mën nañ gagné série tirs au but, soxna si.
Amoo yaakaar ni Sénégal war na mën a jël coupe bi?
Ah non, pour l'instant moom wax dëgg Yàlla, sama baat ca kaw, aw ma yaakaar ne Sénégal mën a jël ko ren di Coupe d'Afrique bi.
Sa dernier mot.
Sama dernier mot moom donc maa ngi sant ñëpp daal, di leen ñaaxaat nag ne leen kat ah nañ góorgóorlu, ndax fi ne nii moom chance bi moom fii lay mujjee ci huitième de finale bii. Buñ ci jógee moom donc moom mooy loolu de, nañ jéem a defaraat équipe bi, xool affaire yi ba baax daal.
Waaw, xam nga di am yaakaar rek, parce que boo xoolee équipe bu qualifié Coupe d'Afrique da nga mën football, nañu waxante dëgg. Algérie ngi nii champion d'Afrique la, daf amagul victoire. Ghana ngi nii ñaata yoon mën la jël Coupe d'Afrique? Quatre fois la ko jël, génnul sa premier tour. Tuni kii astafurlah, Tunisie mi ngi nii premier match am dañ ko dóor. Égypte mi ngi nii premier match am dañ ko dóor, deuxième match am dafa dem ba au dernier moment muy doog a ñëw. Mais équipe bi ñu tasaloon, boo xoolee footballuñu. Sadio Mané 3 jours ñoo koy topp, 3 jours ñoo koy topp, kenn day nekk si kii, kenn nekk si kanam. Loolu nooy mën a jëwee? Nañ wax dëgg, man daal am naa yaakaar daal si équipe bi.
Mais est-ce que tamit jotul Aliou Cissé gën a xoolaat bu baax a baax classement am? Parce que tam xam nga balaa ñuy dugg ci terrain bi il faut ñu préparer bu baax a baax.
Waaw, tamit xam nga boo xoolee début Sénégal amul ay match entraînement, amul ay match amicaux, amul match amicaux. Boo xoolee man daal li ma gis mooy bon am naa yaakaar daal, parce que tamit comme liñ naan lu mu gën a dem, bon ñu gën a trouver temps de jeu. Peut-être am na ñu mu calculé woon ñoo xam ne dañoo mujj blessé, ku mel ni Crépin, ku mel ni Ismaïla Sarr, dañoo mujj gaañu au dernier moment. Day fausser sa calcul, day fausser sa calcul. Mais daal man am naa yaakaar ne daal gars yi dinañ mën a sori daal. Xanaa nu ñaanal leen rek, comme li ko sama waa ji di wax ne mystique bi dafa bëri, Tamit am na ñoo xam ne bëgguñu Aliou Cissé am ndam de, nañu waxante dëgg, parce que ku def qualification parcours sans défaite, loolu du cuune moo koy def. Waaw, du cuune moo koy def de. Waaw, xanaa di ñaanal ko Yàlla mu kii la, parce que tamit lii fukki nit di gas, fukki nit di suul, moo yaay pënd baay bëri la, mais dara dafa mën a am. Parce que tamit équipe nationale bi ñuy yàq, boo xool moo gën a bëri. Ah, am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey naan Yàlla bu Aliou Cissé jël ko, parce que bu ñu ko jëlee seen défaite lañ. Loolu yëpp tamit mi ngi si. Ah waaw, pour man daal nañ ñaanal équipe bi rek ñu góorgóorlu, Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na daal, parce que boo xoolee équipe yu mag yëpp dañu am difficulté. Ah, CAN bi équipe yu mag yëpp dañu am difficulté, nañu wax dëgg, parce que ñun ñu ngi nii Guinée, boo xoolee équipe bi ko dóor Sénégal dernier moment la am penalty dugal ko, te Guinée ñun dañu am problème pour dóor ko, te équipe boobu ñëw na dóor ko 2-1. Kon loolu moo lay wax ne football Afrique léegi dafa changé. Équipe dañuy ñëw jàngal la bu baax a baax, ñëw taxaw say xef, def défense en ligne. Nañ leen ñu ñaanal rek, Yàlla baax na daal. Waaw, jeex na tàkk.